Jafe la def sargal pauvre. Fi mu ne nii li ma yëg mënu ma koo wax. Ba foog ma tëdd ba nelaw doo ko xam li ma yëg li mu doon. Waaw, li ma yëg dépassé na ma lool. Waaye moom Baye Fall la, Baye Fall la goo xam ni daa def li mu war a def. Dame Sène moom bu sargalee Doucouré boppam la sargal, parce que dañuy nduru ñaatee kenn muy sama mbokk Baye Fall.
Mais Doucouré, bi la Dame woowee ne la dama lay sargal, automatiquement lan nga yëg quand même?
Waaw, mais xam nga boo doonee Baye Fall dara yéemu la, mais oyof dong la mën a yéem. Te lii bettu ma ci moom, parce que dafa di nit boo xam ne li mu yéene boppam la ma yéene. Kon donc moom li mu def boppam la ko defal. Waaw, dépassé na niveau yëpp parce que ñëpp la bett. Mais Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, Yàlla na ko Yàlla sàmm, Yàlla na ko Yàlla aar ba lépp lu muy séntu moo ko xam ci aar, Yàlla na ko Yàlla yolomal incha allahu rabbi.
Alors lan nga jàpp ni moo tax tey mu lay sargal? Parce que yow Doucouré Dakar nga dëkk, Dame Sène di doomu Thiès. Thiès ay am ay artistes yoo xamante ni ñoom ñoo fi nekk, yàgg na ak ñoom. Mu romb ñëpp ne dalay sargal.
Waaw, c'est parce que Thiès carte d'identité Sénégal lañ yor, Dakar carte d'identité Sénégal lañ yor. Kon Thiès ak Dakar tur la, mais fépp benn la, ndax dañ naan Sénégal. Dame Sène mi ngi États-Unis, mais Thiès la représenté. Mais li mu def defalu ko Doucouré, mais kullu artiste ak fu waay mën a nekk, muy Thiès di Ndar di Louga ak fépp ci région yëpp. Kon donc du question de région, mais question de jëmm ak jëmm la. Te defal na ko Baye Fall nag, te dina yëg ni defal na ko Baye Fall.
Sa relation ak artistes yi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi, parce que gis nañu tey artistes yi nga xam ne ñoo jógee Dakar ñëw ci sa sargal bi def fi 5 minutes dem, ne faaw ñu def ko ndax seen relation bi nga xam ne am ngeen.
Waaw, dañ maa yërëm. Xam nga dañoo invité pauvre.
Ku ñàkk.
Waaw, ku ñàkk. Léegi ñu xam ne ku ñàkk buñ ko dimbaliwul ci ay jëmm boo matul dina ñaaw. Li ñu def dañ ko war a def, parce que man it noonu lay def seeni bés. Lebalante la, rendez-vous de donner la et de recevoir. Te Yàlla nañ ko fayantee nii dem, te bu ñuy fayante ci leneen tamit Yàlla na yéex.
Doucouré, gis nañu ni Sénégalais yi di bañ lu bëree bëri di bañ a joué. Yow moom nga joué muy pauvre, parce que vue de luxe lañ ñuy wan saa su nekk ci li nga xam ne moom mooy écran yi.
Waaw.
Yow nga jël risque ñëw joué ko, lan moo tax?
Waaw, parce que ñàkk ak am rek moo fi am, ñàkk ak am fi am. C'est très simple. Chaque jour ci wàllu am-am la ñuy wan. Doucouré ñëw wan leen ci wàllu ñàkk, c'est simple. Te loolu noonu ñi ñàkk te amuñu dara ci àdduna lañu bokk, ci réew mi lañu bokk. Dañoo war a fo, dañoo war a am jàmm, dañoo war a féex, dañ leen war a respecté. Parce que ñàkk bokkul ak ñàkk fayda, ñàkk bokkul ak ñàkk ngor, ñàkk bokkul ak ñàkk fulla. Kon ñàkk ak am nit a koy gis, mais Yàlla gisul loolu, xamul loolu.
Dafa mel ni fier nga tey ci rôle bi nga xam ne jox nañ la ko.
Ah bien sûr, le pauvre la ñuy nekkul riche la ñuy sargal de pauvre.
Pauvre yi.
Yàlla na leen Yàlla defal jàmm.
Doucouré moo ma jàpp, bis moo ma bàyyee ma jënd yére.
Yéen Yàlla na leen Yàlla defal jàmm, Yàlla na leen Yàlla suturaal.
Mais instant bi nag yaa ngi ci kaw gars yi quand même, parce que gis nañu ne artistes yu bëree bëri wàcc nañ jamono ji, yaa toog ci kaw.
Xaaral ma tëj lii te xam ni cat bu reyul semmal dindi lii balaa ngaa yegg yàqal ma sama avenir, surtout ma kenn. Man Baye Fall laa, man maay Baye Fallu artiste comédien yi, maay Baye Fallu artiste comédien yi, maay ki ci gën a suufee, maay mbindaanu artiste comédien yi. Barke Maam Sira Fall, parce que àdduna nee nan ki ci gën a oyof suñu borom aj la, te Yàlla nañu Yàlla suturaal. Kontaan naa.
Yaa ngi xaar concurrence bi sa diggante ak artiste?
Concurrence ban? Luy concurrence mel ni làmb de loo dindi bala ma la kepp.
Ah.
Dégg naa, après nañ waxtaan. Jaajëf.
Am ni ma ñëw.
Ko yokk waaye wàññiwu ko. Moo waral nag wax dëgg ne xaal daal di ñëw nag dooleel ko ci bis bi, ndax booy xool ñoo bokk fa ñuy liggéey daanaka muy 2STV. Kon macha Allah rabbi war na ñu def déplacement dérangement.
Yan relation nga sekk ak Doucouré à part théâtre bi?
Waaw, à part théâtre bi, li ñu seq mooy relation mag ak rak. Waaw, may juum mu di ma jubbanti, bu juumee ma di ko jubbanti, di ko xelal mu may xelal, may déglu ay conseil muy déglu samay conseil, macha Allah.
Ndeysaan, yan kàddu ngay ñaax artistes yi nga xamante ni yéen a bokk li ngeen di def?
Comme?
Yan kàddu ngay ñaax artistes yi tey ci wàllum déggoo?
Waa ñu raxasaat xol yi, nekk benn, ndax bu nu guddee fan rek incha allahu rabbi kenn ku nekk di nga namm sa morom.
Liggéeyee fay. Tey ñu bëri dañuy wax artiste comédien yi maanaam seen jiboo dafa des, waaye tey li ñu gis nii dafa mel ni firndeel na que ni yéen ay benn ngeen.
Non, xam nga àdduna moom Yàlla mi bind baaraam yi sax tollewu leen, donc compréhension la rek, ndax dañuy wax ni ce qui nous différencie nous enrichit.
Waaw, d'accord. Alors du ñàkk ñu laaj la actualité ki nga xam ne moom mooy Cheikh Ahmed Cissé, kàddu yi nga xam ne yëkkati woon na ko teg ko ci Yàlla suñu borom en tant que porteur de voix, parce que porteur de voix yu bëri wax nañ si, lan nga ciy wax?
Waaw, loolu xaj na ci aar, loolu xaj na ci aar, ci aar lay doon te ci aar lay yem.
Gannaaw aar bi après ku nekk da ngay ñibbiwaat sa kër. Waaw, loolu du dara.
Ahmed daal aar lay def.
Non, Ngaaka muy Ngaaka, muy One Brick, muy nu mu tuddati, One Lyrical, samay rakk lañu, di samay xarit, di samay fans. Wax dëgg neex Yàlla, ndax Ngaaka loolu sañ na ko ci man, sañ naa ko ci moom. One Lyrical sañ na ko ci man, sañ naa ko ci moom. On est des frères, on est ensemble. Donc lii day neexal game bi rek, day neexal aar bi. Waaw, macha Allah, waaw, jaajëf.
Da nga am problème ci sa biir néegu sëy, moo xam kattan bu néew la wala manqué man yu wala sax jafe-jafe yi gaaw a daanu. Seen gam kàttan nag dafa ñëw pour saafara leen bépp tawat bu ngeen di jàkkoonteel ci seen néegu sëy. Ku bëgg ci gam kàttan boobu, da ngay woote ci 77 490 09 20. Ak seen gam kàttan, jàngoro yi sëy dafa jeex tàkk ci même réew.